Ah, man nag ba ma ko defee, man dama faa xaar 3 jours man, ndaxte xam man sama yëfu da moom gannaaw man setuma, xam naa ko, ndaxte ah, bu la fekkee ne set nga demal. Moo tax Yàlla mu nag boo ko defee fala isma alayhi, bu la ta boo defee taaxir ba def 3 fan fala ta isma alayhi. Kon nag lii moo tax nag xaarif moom day xam ne moom nag dafa bëgg nag set wecc. Ku xam nag setoon nga ci moom, bu la neexee ku mel ne bàyyi bu ko defee moom, boo ko neexee def na 2 fan, waaye ñun bu ñu demee def fa 3 fan, ndaxte ñun ñoo gën a tilim. Ndaxte koo xam ne moom alhamdulilah na sa tutaay man damaa juddoo set wecc, kooku yow nga juddoo tilim boobu ba leen bokk. Dafa am yoo xamante ni yow yaay seetlu, ah moom lii man bokk ma mu juddu de, ki juddoo set, man ma juddoo tilim tilimaat. Kon nag moo tax nag boo dikkee nga di la sànni ko, su ko defee juróom-ñaar juróom-ñaar mu nekk lan? Mu nekk 14 14 14. Boo dikkee boole kook 7, lu muy indi, lu mu la indiwaat 21. Kon gis nga, kon def nga 21, nga dikk defaat 21, muy lan? 42. Nga dikk defaat 21, muy lan? Mu nekk 33. Ah waaw, 63. Kon 63 63 muy 70, 63. Yonent bi lu mu doon ci at? 60 at. Ah, sa yonent gi mat na. Fàtte ne yow yaay yonent bi. Yonent bi lu mu tekki du góor du jigéen, mooy nite. Kon nag ndeke sa nite gii nag, fii nag ci nga amee dund boo xamante ni al yawma akmaltu lakum diinakum, ñu ne ci aj gala ca Arafat. Waaye nag bi nga dikkee fi nag, fi nga matal nag dund boo xamante ni dara desatut ci yow. 60 xeer ah sànni nga ko nag. Juróom-ñaar yi nga sànni woon nag mooy sa butoon yi, sa biir yi. Ba nga dikkee nag nga jël nag dund bi nga xam ne mooy biti bi nag, mooy 63 yi. Kon lii ah moom su ko fee nag, kon gis nga, kon aji Màkka man nga wax ne kon nag dikk naa Kaaba ga, xarmal naa, kon mooy armal, araamal naa lu Yàlla, duma ko laal, duma ko jublu, duma ko topp. Nga dikk nag ci Kaabaam, nga ne ko nag yow mii, yow rek yow laa xamante ni sa melokaan yi ni nga mel dong laa bëgg a mel. Ah, nga dem nag dox Safa ak Marwa, ne ko nag sa diggante bii bëgguma ko génn, ndaxte boo génnee ci diggante ëtt yonent bi kii foo jëm, diggante Safa ak Marwa mooy Muhammad yi ak Ahmad bi, bëgguma ko génn, mooy lan? Du ma génn sariya. Kon lii doo génn diggante boobu, da ngay nekk ci diggante war dox sa dox ko juróom-ñaar pour ko man fii kay. Moo tax Isaa Saara xëy naa surtout waraa ko gis nag mu ngi dox nii. Moo tax bàyyi ne man li tax may aji Màkka, foon fu yonent bi foonoon dong ak jaar fu mu jaar moom ci gën a neex moom. Kon nag itam ba nga demee, ah loolu ngay dem nag nga def loolu, nga daal di rey nag sa ëdi bi. Moo tax fii nag fa ma ayloo ilaa baytil xatiq. Moo tax ba gàtt ba ngay rey ca fële, xat yu lañ ko tuddee. Xat yu mooy lan? Njub. Bi ngay rey fii ñu tuddee ko tabaski, mooy aksiyatu. Kon nag yow bi ngay rey fii, boo demee fële na nga ko reyee fil baytil atiq. Fil baytul atiq mooy néeg boo xam ne boo fa reyee sa bopp da ngay am indépendant total. Moo tax lan? Moo tax foofu koo dem reyoo sa bakkan, foo reyee sa bakkan te reyoo ko ci baytulaay, mooy pays boo xam ne dafa am indépendant, dara amul, nga am indépendant total, fa nga reyee sa bakkan baaxul. Ah kon ngeen la reyee ko ci pays gore, boo reyee ngelawaay bool aji màkk pare di kër jaamu nit wala ngay jaamu bakkan, boo dee aji màkk ba ñibbisi ngelawaay jaamu ki nga xamante ni mooy moom rek. Mu ne wajadtu nafsi inda baytillaahi, man Ibrahima Niass boo dikkee sama nafsu balaa fekk ci inda baytillaahi, sama bakkan ba da ngay seetlu de. Wajadtu nafsi inda baytillaahi xaashi'atan, ma fekk laa ma nga toroxlu, wal qalbu xayraay, sama xol nag benn foo nekkati ci. Ba ma dikkee ci baytilaay ba damaa dëkkoo toroxlu, wàcc sama bopp nag, lépp luy ay font jeex na ci sama xol bi. Lii mooy xaj, xaj goo xam ne boo ko ajee dangay toroxlul Yàlla, benn caaxaan nekk caw. Kon nag waqad saaytu min safa lil marwa ma il jamaatu uniltul xalwa. Waqad saaytu dox naa min safa lil marwa, bàyyi koon safa dem marwa.
Maaye ànd ak aljamaatu mbooloo. Seetal uniltu may nañ ma alxalo wiitaay. Maa mbooloo ànd ñu doon ko doon dox. Waaye wiitaay laa fa gis man, gisuma fa dara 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 dara. Ma may wër dem ànd ak mbooloo mi, ñu naan bàyyi bàyyi ànd ak ñun, maa bàyyi ajoon. Bàyyi dama de gisuma kenn. A ujiba daawati wa saalal matru istama sa'yi wa usilal kadru. Loolu moo tax ñuy aji. Ujiba nangu nañ daawati,